Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, mi ngi noonu, comme niñ leen ko waxee ci suuf léegi, Soxna ak Sega di jeune couple boo xamante ni jamono ji Sénégal ñi ngi leen di béggee bu baax a baax ak le monde entier. Diggu si naa nag fekk si leen te dama leen a bett, comme ni ma ko waxee sànq ni dañuy gis sénégalais yi rek ñuy gis vidéo yi naan dañ ko préparé ak yooyu. Tey nag su ma ñëwee fekk si leen fii, daa xam bu baax nag job seen vidéo yi dañ koy préparé wala dara. Mais laataa loolu damay nuyonte ak ñoom. Ci ki may commencé mooy Sega. Sega, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la wax kontaan nañ bu baax a baax si déplacement bi nga def. Waaw, ñu ngi leen di remercier, di remercier tamit, di nuyu képp ku ñuy seetaan ak képp ku ñuy suivre, di ñu bàyyi xel ginnaaw bañ sant Yàlla daal.
Mais dama la fekk ngay nelaw quoi, yàq say nelaw.
Waaw, gis nga.
Doon dallu quoi.
Waaw, dallu rek.
Noonu la demee. Keneen kaa ngi noonu mooy Soxna. Soxna, may dégg Sega naan la tuuti pooj. Sénégalais yëpp ñoo ma ne bu ma ñëwee ma laaj la la moo tax Sega di la wax loolu.
Dama xam sax.
Dalaa yëpp wala la?
Xaw ma sax.
Bu la waxee loolu doo mer?
Kan man? Déedéet.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Bàyyi la nga nuyoon teg sa soppe ñëpp naan Soxna, Soxna.
Maa leen di nuyu ñoom ñëpp. Di rafetlu aussi seen teewaay.
Ci Soxna dañ ma am na leen loo xam yóbbante nañ ma ko. Ñu ne naa la laaj Soxna ñaataat la am, parce que dañuy gis Soxna dafay xale xalelu ak yooyu. Est-ce que du yaa ko tey?
Tey moom.
At bi daal da nga leen koy nëbb.
Waaw.
Ñu bàyyi noonu. Kon Soxna mag la, da leen koy nëbb, leen lay nëbb ata ah Sega.
Waaw.
Soxna, gars yi ñoo koy gis day xale xalelu ak yooyu, mel ni ku xamul dara.
Moom ndaw pooj meer la.
Nga ne ndaw pooj.
Meer la, meer.
Jaajëf, mi ngi noonu moom Sega ba boo ko wax. Mais Sega, li may bëgg di fàttaliku sénégalais ah mooy que sa diggante ak Soxna, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb doole. Ñi ñëpp ñu ngi wax ni couple xale la, te effectivement ay xale yu ndaw ngeen. Mais sa xamante ak Soxna la ñu bëgg rek nga fàttali ñu si tuuti noo def ba xamante ak moom, fan nga ko njëkkee gis yooyu.
Waaw, Soxna, man ak moom ci kermesse lañ gisante.
Sa kermesse bala.
Kermesse lañ gisante. Mu barde ma, mu fecc ak man baal.
Moom?
Waaw.
Soxna, yaa def loolu?
Dégg nga, bul ma sosal.
Ah Sega, waxal lu leer de. Kii Soxna, du kermesse la.
Kermesse la waaye.
Waaw, ku njëkk gis moroomam. Waaw, mais Soxna, yaa njëkk gis Sega, loolu du dara deew ci.
Njëkkuma kaa gis de.
Ah, kan moo njëkk gis moroomam?
Moom mii. Waaw.
Xaaral maa ñëw Soxna. Sega, bàyyi la nga yeggale.
Waaw, bu ma sosal.
Mu gis ma si kermesse yi. Barde ma, après ma woo ko fecc ak moom. Mu fecc ak man.
Ok.
Waaw, après kermesse bi jeex, mu dem ñibbi.
Ok, ci kermesse bi nga ko gis, est-ce que Sega, est-ce que du lu nga jamoon la wala fecc yi nga doon fecc, xam nga mu ne waaw jantal bee?
Waaw, boobu lu ma jamoon la, ay la dàll Vans doon soog a génn.
Nga may ko yooyu.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma sol ay Vans.
Après nga gis ko moom tam mu lay bàyyi xel, xam sentir nga ne kii yow mu ngi lay bàyyi xel quoi.
Waaw, ma xam ne daf maa nëbboon sax. Mu nëb ma. Après ñu commencé gisante waat nii, di gisante nii. Ma koy gis si Facebook bi tamit. Si Facebook nag lañ commencé am discussion man ak moom Facebook.
Mais si biir kermesse bi foofu, après foofu ngeen échangeante ay données?
Non, bu si kermesse bi sax ba mu jeexee, moom boobu dem na, yoru woon téléphone.
Ok.
Après ci Facebook bi lañ nekkoon di wax.
Mais noo def ba xàmmee waat ko ci Facebook bi?
Waaw, nit boo ko gisee rek da nga koy xam.
Di nga xam ne kii laa gisoon ci kermesse bi quoi.
Waaw, boobu avant Facebook bañ gisee jógee si kermesse doon nañ gisante. Ay gisante yi ndaw, su rombee ñu tase wala ñu tase.
Mais daawoo leen wax dara su ngeen rombee wala?
Ma daan xool rek reetaan mu dem.
Soxna, dégg nga li waa Sega wax, nee na ci kermesse bi la woon. Yow weddi nga loolu. Yow yaa ko gis daal, xam nga xam ni kee li mu sañse dafa rafet.
Wala affaire teg na ko si temps.
Déedéet.
Mais dang di wax ñu rek nan la demee woon.
Waaw, si kermesse lañ tase. Waaw, ñu gisante foofu.
Yaa ko doon xool.
Kan moom, ñu ñaar ñu fa doon xoolante.
Soxna, sa wax ji julliwul de. Yéen ñaar ñëpp a doon xoolante.
Waaw.
Mais boobu bi nga koy xool, da nga ko faa woon selon style bi mu stylé woon la wala?
Déedéet.
No xoolee ko woon bët noonu kese.
Non, fa dëgg Yàlla nag, su ma waxee rek, xooluma ko comme ay dafa sañse wala dara. Dama kaa xooloon pour que dama kaa bëgg rek, mais nekkul sañseem wala dara. Parce que avant dañ daan tase, dañ daan rombante.
Avant kermesse bi?
Waaw.
Da ngay rombante di ajonte quoi.
Dañ daan rombante nii, waaw, mais man nekkul woon que lu mu sañse laa ko bëggee wala dara.
Ok, d'accord, mais comme moom li mu wax noonu, fekk boobu yow baar nga ko, da nga ko doon bàyyi xel rek.
Ñun ñaar ñëpp a doon bàyyi xel sama morom, man sama bos a feeñ rek laaj ko.
Mais soxna, yow boobu kay yaa ngi ko doon bàyyi xel, doo nangu rek benn yoon.
Déedéet.
Bàyyi yow bàyyi woo ko woon xel. Mais yàkkamti woon nga, xam nga, après ngeen yaatal di waxtaan ak yooyu.
Non, pas sax.
Yaa ba soxna nay wax ba yàkkamti woon kermesse bi jeex jour boobu.
Moom ba keroog jeexee laaj ko, damaa ñibbi.
Di nga ñibbi moom foofu kermesse bi, foofu ñi fa ñëwoon ñëpp a ñibbi, di nga ñibbi, mais yàkkamti woon kermesse bi jeex.
Waaw, moom.
Yow ay talatoo woon kenn kenn, soo sañaatoon kermesse bi dañ koy tëgg di ko tëggaat di ko tëgg.
Moom.
Voilà.
Déedéet.
Ah bon. C'est que may ñu deuxième rencontre bi.
Après ñuy gisante, di tase ci marché bi, des fois ñu tase ci bassin bi tamit, mu may xool. Léegi après des fois dañuy tase rek, ma woo ko, ñu taxaw noonu wax tuuti ci loo xamante ni nekkul sax waxu relation boobu, xamaguñu ay relation ni.
Ndeysaan.
Mais daf maa nowoon quoi.
Ah ouais.
Après mu dem.
Ah, dëgg la.
Jege muy dugal.
Soxna, dëgg la woon na boo ko woon.
Man mii.
Ah, nag waxal li am rek. Gaa ñaa ngi fi dañuy seede.
Te yaa may tooñ de.
Yow maa ngi ñëw ci yow.
Baax na.
Bassin ba.
Après ñuy tase ci bassin bi, di tase ci kii bi, talikaro bi. Après ñu commencé waxtaan Facebook, mu jox ma numéro yaayam. Dama ko message Facebook quoi. Mu ne ma mu gisoon ay AirPod, ma ne ko dooma may AirPod yi, mu ne ma naa la ko indil. Après bu mayoon ma AirPod yi, après léegi ma ne ko jox ma sa xol, mu envoyé ma numéro WhatsApp am, ne ma PV ñëwal WhatsApp.
Looloo am de.
Ci WhatsApp yaayam.
Looloo am si WhatsApp yaayam.
Waaw.
Ok soxna, loolu yaa ko def, yaa ko ne PV, envoyé ko numéro bi.
Sega Sega dugal rek.
Waaw, non, mais soxna, loolu dara nekku ci, loolu moom moo am effectivement. Noonu la dem.
Waa léegi instant
Airport bi nga mayete moomoo ko nag.
Sama instant yi may dugal.
Yaa may airport jàmbur yi.
Sama iPod papa la.
Nga may ko seeg. Xam nga li lañ doon wax ci barde bu ñu doon wax bu yàgg, sa airport papa nga jël ko may ko seeg, sa papa naa wër na airport yi fu ne, nga noppi def zéro. Réew maa ngi ah soxna, sa papa wër na airport yi fu ne.
Waaw.
Laajte ko rek, yow nga xam li nga xam, noppi. Airport yaa nga ca seega bu yàgg. Kon yow boo demee ba nit nag ne la may ma si airport yi, nga may ko ko, ça veut dire que y a quelque chose, am na lu xew. Doxal di dëgg rek. Saa bi am na ñoo xam ñi ngi fekkee nañ de jamono jooj te ñi ngi seetaan. Da nga bàyyi xel ñooñu. Airport yi ba nga ko mayee soxna.
Message bi ñu fi tamit.
Message yi aussi.
Ay.
Yaa ko ne waaw, léegi foofu yaa ko ne PV ñu dem
Waaw, léegi moo ko waxee PV. Instant boobu noonu mun moo connecté Facebook, looloo tax moo envoyé ko numéro bi pour mu envoyé message WhatsApp, looloo tax.
Si numéro yaay.
Waaw.
Maye sa airport papa, joxe sa numéro yaay. Mbëggeel dëgg mooy def loolu. Ah soxna, loolu mbëggeel dëgg ko mën de.
Waaw.
Ah bon, dinaa ñëw ci yow. Yow moom du ma la yàkkamte, xam naa fi ma lay koje. Mais Sega, mu jox la airport yi, yow tamit yaa ma gën a xam nga teel a connecté.
Yaa ma jël AirPod yi. Après ñuy continuer di waxtaan WhatsApp, mu envoyé ma ay photo am. Léegi après mu bindalaat ko je t'aime, mu ne ma xëm. Mu bindal ko je t'aime.
Dégg nga loolu moom.
Mu bind lool rek.
Ah.
Ma xam ni kii nopp na ma.
Billaay.
Après ñu commencé génn. Léegi ba ñu commencé génn, léegi avant boobu benn jour pour ñu gisante, pour ma dem seen kër. Su ma demee seen kër, man ak sama benn copain bu tudd Cheikh Ndiaye, dañuy toog ci buntu kër gi pour xaar ko mu génn wala ñu yónni ko. Léegi su ma demee toog gisuma ko, après su ma demee dama koy message aat ne ko tey gisuma la, affaire yooyu. Léegi dañuy toog seen buntu kër. Benn jour nag Maa ak sama xarit bi ñu dem ne tey bu ñu demee duñ toog ci buntu kër di nga xaar mu ñëw, dañuy dem dugg, ma woo ko. Ñu dem dugg si biir kër gi, ma ne salaamaaleykum. Yaayam ne ma maaleykum salaam. Ma ne ko ana soxna? Mu ne ma kookal la, kaay aksil. Ma ñëw, mu ne ma ana soxna? Ma ne ko ana soxna? Mu ne ma mi ngi ci biir. Loo koy doyee? Après mu woo ko mu ñëw.
Mu woo yaayam moo ko
Waaw, daa woo soxna ne ko kaay wuy fii. Mu ñëw, ma taxaw, mu taxaw, yaayam ne ma loo koy doyee? Ma ne ko ñoo bokk fu ñuy basketee, ne ko suba dañuy basket.
Lii mën na ma rey. Foofu patiné nga, moom tamit patiné na quoi.
Waaw.
Rek amoo benn solution lu dul nga ne ko ñoo bokk fu ñuy basket, suba dañuy basket.
Suba dañuy basket, waaw. Match am na, waaw, match am na laa ko wax.
C'est que yaa programme sa match bopp.
Léegi ma ne ko suba match am na.
Mais ndeysaan, da nga daan dem uniquement pour toog seen buntu kër di ko xaar mu génn, nga gis pour nga gis ko rek.
Waaw, pour ma gis ko.
Boo ko gisee, ñu yónnee ko si boutique, mu duggaat seen biir kër, après nga jógaat dem.
Ma dem ñibbi, waaw.
Dernière fois bi ngay doog a affronter ni tey foog ma gis ko. Nga doog a dugg fekk fa mère bi.
Waaw, ma dem dugg fekk fa mère bi. Après léegi ñu toog ay jour, mu ne ma yaayam laaj na ko. Moom yaayam wax na yaayam man faram laa Sega.
Ah.
Waaw, si la soog a xamante, mu présenté ma yaayam.
Ndeysaan, ok. Soxna, bi la sa yaay woowee ne la kaay wuyu, nga boobu tiitoon nga?
Tiitoon naa kay torop.
Laay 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 laay.
Dama tiitoon kay, ma ne kii ëppal na, kii ku dugg la si kër gi la laa wax sama xel.
Nga ne tey laay dee.
Waaw, far Yàlla ma génn rek, mu ne ma match am na. Ma ne ko waa match am na kay, suba ne dinaa ñëw. Man tam ma wax ko loolu, ma ne ko kon ba suba. Mu ne waa sama yaay dem, ma ne ko match am na, dañu am match suba.
Mais
Moom tamit xam na avant maa dem, mi ngi naan baax na, mi ngi commencé jël, xam nga lu ma la est-ce que.
Ok.
Mi ngi xam moom nante la, mi ngi commencé xalaat nag. Après mu ne
Fekk boobu yow sa yaay comprendre na bu yàgg.
Xam na ni que ñun dañuy jouer, loolu xam na ko.
Loolu mag la.
Waaw. Mu daal def ni kanamam bi daal di noppi.
D'accord, mais Sega wax na léegi mu ne après yaa dem nga présenté wala nga wax sa yaay. Sa yaay bi muy lay woo di waxtaan ak yow, lu mu la wax?
Dafa ne que wax ma dëgg que doomu jigéen ak yaam ay moroom lañ, naa ko wax dëgg su fekkee dama am far. Waaw, après moo wax ko ko. Mais naa wax naa ko woo Seeg mu ñëw fa, mu ñëw fa.
Après Ok, mais bu nga ko waxee merul, waxul?
Léegi daf maa ne ko man jour boobu lu ma doon joué xam na ko, moom moo mag foofu. Waaw, bu ma ko nax, naa ko wax dëgg.
Ok.
Laa ko waxee dëgg.
Après nag nga ne xaaral ma wax ko ko benn yoon.
Waaw.
Léegi bi nga ko waxee, mu ne la na nga ko wool Sega mu ñëw fi.
Waaw, moo après ma wax Seega mu ñëw fi.
Xam naa yàkkamti woon nga wax Sega kaay wuy sama yaay jour boobu. Xol bi sedd na de.
Waaw.
Parce que boobu yaa ngi di loolu, ça montre que yaa ngi commencé di am liberté pour di gis Sega muy ñëw seen kër.
Waaw.
Kontaanoon nga si loolu. Parce que mais Sega, bis biñ la ne pour nga ñëw wuyu yaay soxna, soxna ne la nga ñëw wuyu yaayam, non dem boobu Sega loo jam keroog? Ndax dem bi moom foog nga waaj, da nga ko waaj. Jékki saa yoo rek dem.
Waaju ma dara, damaa dem foofu rek waxtaan ak moom, ba ma koy seet sax. Ma seet ko, waxtaan yeeg, nuyonteeg yaayam, waxuma dara, ma dem nuyonteeg yaayam rek. Après mu jël siège yi yéegal ko seen kaw terrasse, ñu dem toog foofu.
Soxna moo yéegal siège?
Waaw.
Mais jour boobu waxoo ak yaayam dara, da nga ko nuyu rek dem.
Moo nuyu rek, waaw.
Yaay mag la, xam na li muy def bu baax.
Après mu wax ñu dem ci kaw terrasse bi toog foofu.
Ngeen toog fa, ok, nga waxtaan ba sa heure ñibbi jot.
Ñu ñibbi.
Nga dem ñibbi.
Waaw.
Ok, mais soxna, foofu sa papa, xam naa da nga amoon complicité ak sa yaay nii rek, mais sa papa yëgul woon li xew. Paalement la woon wala?
Sama papa moom daa fii yëgul woon dara.
Dañ ko doon nëbb quoi. Da nga amoon complicité ak sa yaay quoi.
Waaw.
Ok, ngeen nëbb ko, moom kañ la ko xam?
Xanaa Seega bu ma doon waaj a takk.
Ok, mais bu mu ko xamee mbaa kiiwul rek?
Déedéet, te maa ngi naan, maa ngi doon xalaat naan sama papa suñu waxee dañ may takk baa du bañ, du naan kii xale la wala dara.
Ndeysaan.
Loolu rek laa doon xalaat, mu koy wax sama yaay, mu ne ma noo du bañ, ma ne ko ay maa waxtaan ak moom, loolu laa doon wax, ma waxtaan ak moom, mu ne waa naa waxtaan ak moom.
Ndeysaan. Ok, mais ça se voit que ni yow ak sa wayjur bu jigéen am ngeen complicité bi ngeen war a am, bi wayjur di am ak doomam. Sa yaay nëbbal na la say yu bari ba bañ ko wax sa papa, ba def farata jot mu ko koy doog a wax. Tey jii soo ma doon wax tuuti rek soxna si sa diggante ak sa yaay, ban façon nit la?
Sama yaay de moom nit ku baax la.
Moom amul benn problème. Te bëggul benn doomam mere ko. Man dalay wax dara léegi nga mer tuuti rek, mu woowaat la di la neexal. Moom dafa baax, amul, maa ngi moom amul benn problème.
D'accord.
Te bëggul dara metti ma aussi, dafa maa bëgg.
Ndeysaan, ok. Diggante yaay ak doom la.
Waaw, sama xarit la.
Sa yaay.
Waaw, sama gaañ la.
Ba léegi nii yéen a ngi tooñante?
Ba léegi nii kay, maa ngi moom comme ay moroom. Suñu àndee sax dañ ma naan kii juru la. Sa mag la, loolu lañ may wax. Wala ñu naan ma kii du sa yaay. Sa mag la.
D'accord.
Loolu lañ may wax. Maa moom dañoo am complicité boo xam ne soo gisee da nga naan sa kii juru ma.
D'accord. Lu mu lay wax moom bu lay gis ci réseau yi nii, ci TikTok bi ak yooyu, du la wax dara?
Des fois daf may woo di ma yedd rek, sa comportement lii wala laa, di waxtaan ak man. Des fois mu wax ma dara ma mer, mu toogaat tuuti bala gaan ma ma reetaan.
Ndeysaan, ok. Moom daal noonu la quoi, bëggul ngay mer ak yooyu. Su la doon seetaan, loo koy wax?
Ah, Yàlla bàyyi ko fi daal si kanam ak kanam. Parce que yaay ju baax la. Te bëgg na ay doomam.
Est-ce que doo jàkkaarloog moom nga wax ko ko? Moom mi ngi lay seetaan.
Maman, yal na la fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam. Yaay ju baax nga, amoo benn problème. Yàlla bàyyi la fi nga fekkee suñu njariñ.
Lan moo la gën a marqué ci saa su ne booy toog di loo xam dund nga ko ak sa yaay, soo nga am sa xel su demee si moom rek, loo image boobu dafay ñëw wala ngay fàttaliku dara?
Comme man, su fekkee lu may fàttaliku, sama yaay da des fois day yor benn somme xaalis, daf may woo jëndal ma ko ay yére ba mu jeex, man kese.
Yow kese?
Man kese.
Te am nga ay sœur ak yooyu?
Waaw, des fois nii sax dañ ko naan yow Soxna May nga gën a bëgg wala lii. Xale des fois dañuy mer.
Ndeysaan.
Day yor dara jëndal ma ko rek daal di toog.
Ndeysaan, loolu daw na yaram. Ca bàyyi ba bàyyi la, bëgguma laa jooyloo ci point boobu. Xam naa damay ñëw aussi tamit ci Sega. Sega, yaayu soxna tamit, je pense que su nekkoon nit ku agressif wala ku ñàkk mun a wax ak yow, amaana tey doo leen yegg si fii.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maa ngi koy nuyuwaale sax, mu nekk mère bu baax. Macha Allah. Waaw, baax na trop sax.
Du mère allemand yooyu wala paa bi mooy paa allemand?
Paa bi moom, paa bi du paa bu cool la, macha Allah. Yàlla ko Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam, incha Allah. Mu nekk paa bu baax bu xolam set.
Ok, soxna bi nga koy njëkk a andi seen kër fii quoi, avant nga koy takk, je pense que ñëw na fi.
Ñëw na fi.
Ak yooyu, jour boobu yaa ngi koy fàttali?
Waaw, je me rappelle bien. Jour boobu dafa ñëw, ma jël ko, yéegal ko ci kaw fii mu toog, moo woo sama yaay, photo ko moom ak sama yaay.
Ndeysaan, d'accord.
Après ñu photo wu man moom ak sama yaay.
D'accord. Sega, bari na aussi tamit ci ñu la xam. Dañu koy wax quoi, ñu ne Sega doomu yaayam la. Parce que Sega ak yaayam am na complicité boo xamante ne am na ko, à part bi mu am tamit ak ay sëram ak yooyu.
Waaw, sama yaay moom, macha Allah. Moom daf maa bëgg naturellement.
Ndeysaan.
Day sonn ci man. Su ma génnee fu ma nekk mu woo ma, lu ma munti def da koy yëg. Fu ma munti nekk ba léegi nii nii nii, su ma demoon war a fanaan fenn, su ma demee tànk new ma ko tey fii laay fanaan, su ma ñëwee dama koy fekk mu toog ci ëtt bi di ma xaar.
Ndeysaan.
Ba léegi nii nii. Su ma fu ma munti nekk nag, fu ma munti dem ba mu heure bii nii nii, su ma fi jógee woon léegi bu ñëw fi 4 heures du matin, su ma ñëwee dama koy fekk mu toog di ma xaar. Wallahi lazim.
Ndeysaan.
Mënuma wax si moom sax, macha Allah, yaay ju gën la.
Waaw. Su la doon seetaan, loo koy wax yow tamit?
Ñaanal ko Yàlla mu bàyyi ko fi, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, mu dund ba fekkee suñu njëriñ, bañ koy teral, di ko teral, di ko teral.
Amiin, amiin.
Macha Allah, franchement moom daf maa bëgg naturellement. Di wax nañ fonkaat suñu waajur yi bu baax, parce que yaay amul morom. Bu la ñëpp bàyyee, sa yaay ngay dese. Bu la ñëpp bàyyee, sa yaay ngay dese. Toll naa moment yoo xamante ni sama yaay kese laa doon gis.
Ndeysaan.
Waaw, nekk moment yu métti, mais sant Yàlla daal.
Ok, loolu am na solo aussi tamit. Ah, dafay baax sunu yaay booy yi, comme kàddu ni yi mu wax rek ni ay ngay toll ci guddi yoo xamante ni ñoom rek ngay gis. Dégg nañu El Hadj Bécaye Mbaye wax ko ni léeg-léeg nga ñëw fekk ëmb boo xamante ni tegoo ko fa woon, nga tekk ko fekk fa loo xamante ni sa yaay moo la ko fa bàyyi loon. Kon dafay jaadu ñuy gën a joxaat su cër sunu waajur yi. Mais c'est que bëgg naa xam aussi tamit mooy sa jour mariage ak soxna, Du ñàkk, parce que Duudu barki démb bi mu amee soxna, biñ ko waxee ni dégg na alxayri, am na fu mu taxaw si ruq pooc, xol bi sedd. Loolu dalu la yow?
Waaw, man moom.
Nga taxaw wëndeelu.
Waaw, kontaan naa trop moom boobu moom. Dëgg neex Yàlla. Bañ ma woowee moom ne ma am nga jabar. Waaw, kontaan naa trop boobu, kontaan naa trop, wax dëgg neex Yàlla.
Da nga woo soxna si saa si wala?
Waaw, déggante nañ. Parce que man jour ba ma ko waree tax ay fajar teel laa yeewu dem seen kër.
Moom?
Waaw, ma dem seen koñ.
Loo fa doon def?
Mu fa demoon noonu rek, ñu dem draper foofu noonu.
Ak sa gaay?
Waaw, ak sama gaay yi. Ñu dem si koñ bi, xam nga si foofu bassin la.
Waaw.
Ñu dem foofu di def ay vidéo, di draper oto yi ak yooyu. Ay fajar teel sax.
Ci keroog koñ bi xam nañu am nañ soxla bu rëy.
Waaw, keroog am nañ soxla bu rëy.
Ay, ok. Soxna, yow itamit bi ngay ñëwee, bu ñuy jógee jàkka ja, ne soxna dégg na alxayri, xam naa nag ñi ne woon ci xew mi yëpp jamono yi da ngay nekk di nuyu benn par benn, benn par benn. Mais soxna, am na benn moment boo xam toog nga ci ruq wala dara, sa xol bi sedd, nga xaw a wëndeelu.
Waaw, kontaanoon naa nag trop.
Ne léegi mag nga.
Waaw.
Foofu kay kenn dootu la yedd, yaay yedd sa bopp. Mais soxna, dama gis Sega dalaa sonal a sonal a sonal a sonal, ay ndaw pooj lu ne la lay wax. Nee na yow da nga koy fekk ci suuf ndey, xaw ma da nga koy iri, xaw ma si boutique bi je yor biberon yu ne yooyu, loolu lan la lay def?
Chaque jour la la may wax naan man dama koy iri, iri yu ma ko de, dama ko doon may rek.
Da ngay bëgg muy lekk quoi, doo bëgg mu xiif wala mu manqué dara quoi.
C'est que man su may lekk benn affaire, damay bëgg moom mu lekk si. Comprendre nga?
Ok, d'accord, loolu moom moo tax quoi ngay ñëw foofu.
Waaw.
Di ko jox, moom nag mu lay kaañ naan la xool leen ko dafa.
Loolu nag su may lekk dama naan nak si may, moom tamit force da si lekk. Wala ma xaar ko kon ba mu ñëw.
Ok, mais des fois du la def dara mu metti la quoi, si comme genre yooyu yi mu lay wax du la metti?
Déedéet.
Da ngay jàpp ni day tooñ quoi.
Damay jàpp ni day kaf rek.
Sega day mer? Dina mer?
Sega xanaa mënu ñàkk, waaye lu muy mer bëriwul de, waaye su meree tuuti day après day gis.
Mais Mais yow su meree di nga xam ni kii tey dafa mer wala?
meram yàggul daal. Moo man su meree dama koy mbalak rek mu reetaan, pare jeex na.
Pare na si.
Pare na si.
Eh waay, soxna Sega, soxna moom xanaa du mer de, moom day ree rek de.
Waaw, moom day ree rek.
Du mer quoi.
Du mer, day ruube rek.
Mais est-ce que du la arrivé nga toll benn moment nga ne kii li mu koy def kat ëpp na quoi, parce que dañuy gis sénégalais de Sega dafa sonal soxna, da koy tooñ, ay ndaw pooj lu ne la koy wax.
Waaw, gis nga moom sama gayaan la moo tax. Sama gayaan la rek.
Ndeysaan.
Ñu toogee dañuy fo kafoore lépp. Waaw, sama xarit la quoi. Waa jabar, mais sama xarit la.
Ndeysaan, moom dina mer quoi.
Waaw, non, du mer ci man nag. Même bu meree fenn sax su ma waxee day bàyyi.
Ndeysaan. Fiir na.
Waaw, fiir na tuuti rek.
Trop Waaw, non, Sega foofu mu waxal trop quoi. Xam nga rek pour xale yi ñëw ni yaa ma gën a xam.
Waaw, fiir na moom, fiir na moom.
Bu la fekkee ngay taxaw ak yeneen jigéen wala ci mu ñëw ci boutique bi fekk ba ji day mer de.
Non, du mer rek.
Ah. Day xam ne ay cliente lañ quoi.
Waaw.
Baax na loolu yaa koy may soxna du ko soxna. Yow fiir nga wala fiir?
Tellement.
Boo fi nee fiiroo gi nga xale yi dañuy song Sega.
Tuuti rek.
Tuuti rek. Mais mosoo fekk benn xale ci biir boutique bi nga xool comportement am neexu la rek, xam nga nga xaw a aar ñi aj garde bi?
Déedéet.
Soxna, dañuy wàcc suba xale yi ñëw fi de na kii dafa neex deret.
Déedéet.
Musul am. Yaa ko wax de. Ah waaw, baax na, xale yi mi ngi noonu, moom moo ko wax, nee na moom fiirul fiir boobu noonu. Mun ngeen ñëw tapa Sega, yaa ma gën a xam. Baax na. Léegi soxna, tey àdduna yëpp tamit ñi ngi lay seetaan ci Bprod Média, Feeling Dakar, xam nga. Mais soxna, bëgg naa xam rek nga jàkkaarloo Sénégalais, bul xool Sega, bul ko kii. Sega ban façon nit la, wala soo amee loo koy wax mu mel ni moom dafa toog di la seetaan, lan nga koy wax, ban message ngay lancé Sega?
Message comme ban, comme lan?
Lan ngay wax Sega, moom mi ngi toog di la seetaan.
Lan lay wax Sega? Ah, kan nu mu mel ak man mu continuer ko rek, loolu laa koy wax.
Waaw, bëgg lu yomb.
Ndax moom amul ma koy wax. Waaw.
Zéro faute.
Zéro faute.
Sega du guddee tëdd?
Sega déedéet.
Du dem fenn ñëw ne la fee laa ne?
Fu muy dem ñooy ànd.
Am na foo xam demoo fa, des fois ñu gis Sega kese.
Moo fu muy dem ñoo ànd.
Yow bi may ñëw fi léegi nii fekk moo kii.
Waa kër gi la demoon di.
Kër ga doo wóor na. Yow Da ngay toog fi jàpp.
Wóor na kay. Moo Seex a àndoon.
Seega dem ñëw di nelaw ni.
Moo Seex ñoo àndoon, Seex bu ndaw.
Seex daa mën a wax da wala Seex day nettali.
Waa déedéet, waaye man wóolu naa ko ndax fu muy dem daf may yóbbaale. Waaw.
Kon daal bu mu changé na mel ni mu meloon ak yow.
Waaw.
Waaw na so Sega, supposons soxna toog di la seetaan ak àdduna yëpp, yow yan kàddu nga koy dénk?
Ah, di ko wax macha Allah, mu gën a góorgóorlu. Nga xam ne jigéen bu baax la.
Ndeysaan.
Baax na, yarun te am na yitte tamit. Te comprendre na ma, yërëm na ma, franchement parle.
Ndeysaan.
Waaw, comprendre na ma, yërëm na ma bu baax.
Parce que
Su bëggee dara sax ma ne ko bàyyil, day bàyyi.
Ndeysaan.
Su bëggee dara nekk mu ne ko bàyyi, day bàyyi. Des fois ñu ànd mu bëgg dara romb bara ma ne bëgg naa leer, man ko bàyyil bàyyil, yoruma xaalis, mu bàyyi.
Ndeysaan, day teel a comprendre. bàyyi quoi.
Waaw, day teel a comprendre quoi. Macha Allah.
Lan nga koy dolli yow?
Waaw, di ko wax mu gën a góorgóorlu rek, di ko ñaanal rek tamit. Waaw, Yàlla bàyyi ko sama kanam ba ci kanam a kanam, incha Allah rabbi.
Ba moom ay rakk quoi.
Waaw, ba moom.
Sega yeggali woo de.
Yàlla bàyyi ko ba ci kanam a kanam laa wax.
Ba moom ay rakk la.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.